Ci pour leelal sa njaboot, leelal sa njaboot, liggéey kay indi ak koom-koom. Nee naa leen ca Yoof, suñu maam Ibrahima ba mu ñaanee sécurité ca Makka, da caa teg lu ñuy def poos yi dara nekk ci warzuq ahlahu mina samaraati. Ki nga toog xëy kàbbar, amul dépense, amul ceci, amul nangam, la pauvreté ne nangam, nga gën a pousse nit ñi ci pauvreté parce que doo leen liggéey loo li liy dugg ci seeni nopp. Bu subaa dañuy nelaw di xandoor ba noppi bëgg am moo waral fii ngeen toog tey muy Cambérène. Seydina Isa mii tëdd fii, waxambaane fii toll ci liggéey, daawoo ko romb fii. Boo kaay bu mu ñëw mu looy def ci dëkk bi acca. Moo waral dëkk bi am na suba teel ku xamoon Cambérène da ngay gis nit ñëppay génn di dem, bu ngoonee nga gisaat dëkk bi nit ñi di ñëwaat. Loolu signe la ci boobu jamono daañu nangam seen diine, demit jëf liggéey. Fii ñu toll tey, fii ñu jëm, xale yi ñoo ci ëpp solo. Gars yi, àdduna laa ni ci la sama baay moo leen ñaanal àllaaxira, mais man Seydina Isa teg naa ci àdduna. Dafa wax la fii jamono tollu tey, ku bëgg a jël nit ñi ci théorie yi malaaka ya, mais ay robot lañu. Mais yow nit nga, ce discours archaïque et dépassé du yëkkati réew te du yëkkati ñeen, te dul gën di gën a dëgëral les inégalités, la pauvreté. Kon gars yi, laysa bi xayrikum man taraka dunyaahu li axiratihi wala axiratuhu li dunyaahu xatta yusibu minhuma jamian, fa inna dunya balaagun ila al axira wala takunu kallan ala nnaasi. Waaye fu ci ne da nga fay jël nangam lu ne da nga cey cof. Lii xew tey ci àdduna si, boo defee xool ndaw ñi, désespoir moo leen dugg. Waxoon nañ ko fee at, ñii dugg nañu géej gi, ñii dugg nañu fële. Li ci des, diine am na ci responsabilité, en tout cas ci li ma xam, parce que am na ci lenn ci ay discours dafa jur déggu ci ay nit. Pourquoi téye nañu diine dëkkal ko foo xamante ni mission diine mooy defar nu. Bon, mission diine nag bu demee malaaka yaa koy yor feneen te doo gis malaaka te xamoon nu mu reer te yaa ngi reer di biddanti, dañ lay nax. Loolu la ñu tuddee wa tatajalla azmat al faraagu ar ruuxi, c'est la famine spirituelle. Kon nanu bàyyi fexe sunuy ndaw ci wàllu diine lay wax, ndax ci këru diine lanu taxaw di wax. Discours bi war a génn ci diine warul, dafa war a nekk diine dafa man dafa mas di libéré. Mais bu ñu demee ba tëj xelu sunuy ndaw, du ñu produire. Bal yi ngay dégg, téyel ma ay ceinture yu ñuy taal ak nangam nangam nag, ay xale yu ndaw ñoo ko def. Mais statistiques yi bu ñëwee topp rek naan nangam nangam, dafa am ay cause yoo xam ne diine am na ci nangam. Discours diine moo xaw a doy waar. Nee naa la xale yi koo ci doon interroger, manumaa taxaw man Seydina, bu subaa mu wax bi discours, balaa midi ma waxaat leneen, bu subaa ma waxaat leneen. Mais kon kuy Yàlla, luy diine, kuy nangam, mu ne ci rek ci boppu xale yi. Te bi ci gën a dangereux, bi ci gën a dangereux fii jamono tollu tey, am na loo xam ne drogue la. Moment bi ngay toog ñu la koy jox, yaa ngi gëmmentoo ko nelaw, moment boobu ñeneen ñi ngi produire di dem. Et en même temps les inégalités gën a sampu, gën a nangam, xale yi fippu di fippu ba takk ay ceinture di taalante. Kon nanu bàyyi xel Xale yi, li Seydina Ali waxoon, mu ni: rabbu abnaakum li jiilihim fa innahum qad xuliqu li jiilin gayri jiilikum. Seydina Ali nee na bàyyi leen, yar leen xale yi, te xam ni génération lañu boo xamante ni bokku leen ak ñoom génération. Dama wax ni te muy dëgg. Ku jël xale yi, ma ni ñoo ëpp fii, sont là. Am yaakaar, kilifa yaa ngi nii ci diine, am yaakaar ci lu baax. Am na ñoo xamante ni depuis 2 at lii rek la ñu bëgg. Kon bu nu jàkkaarloog ñoom, nanu leen wax xaqiiqatu diine, luy dëgg-dëgg diine. Dafa mel ni diine jàkka rekk ka fi indi ñu tëj fa nit ñépp. Dama ni diine bu ci mbedd mi bokkul, ma ni jàkk du fonctionner, du yëngu. Anu zakat. Kon thème bi nga xamante ni e moom la commission scientifique daañu ko développer feneen. Benn aspect bu ndaw rek lañ ci wax, laal ci nangam, mais fi may tëje, ñu ngi ci jamono bu nga xamante ni fii ñu toll nii tey ci suñu réew ak li nu wër, ku taxaw ni la sécurité à 100% mi ngi fi, day wax lu ko neex. Déedéet, ay alerte am na, rawatina nag ci ndaw ñi. Ay at nu ngi koy wax, muy état seul laa ni mënul sécuriser à 100% ces populations sans la collaboration de ces populations. Li nu wër war na mën a tax sénégalais yi bàyyiwaat seen xel ci ni réew mi nag Yàlla def na fi lu am solo, mooy ay këri diine, ay mag ñu baax ñoo fi yeewu. Li ñuy tudde islam confrérique, ay mag ñoo ko liggéey ba am ngërëmal Yàlla. Waaye bu nu sàgganee ak li ma gis, loolaa ngi commencé dañ, leneen a ngi fi dugg si, te gars yi bëgguñu koo laal. Li nu jàmmal nun Sénégal ba waxtu wi mooy loolu. Nee naa leen tànk insisté wuñu sur la citoyenneté, daañu yàq suñu réew. Sénégal du réew majorité minorité, réewu sénégalais yi la. Bis bu nu jëlee tariixa sàngam moo ëpp tariixa sàngam, génn ni église bi bokkatunu, kee bokkatul, mooy ne rey nañu, yàq nañu suñu réew. Sénégal bu amee stabilité politique, am lépp, li ko composé mooy loolu. Këri diine yi ci lañu, jàngu bi ci lañu, hein, n'est-ce pas, ak leneen. Mais gis naa ni ñu ngi koy faxas ndànk, te bis bu fi jógee ñun ñëpp, billahi watallaahi, li dal gaa yi lu ko raw moo nuy dal. Li tax nu am jàmm ba waxtu wi, macha Allahu, kuy sénégalais war na cee nang, à commencer par le pouvoir public. La citoyenneté laa ni na nekk li dajale sénégalais yi. Bis bu fi jógee ñu naan kii moom, ñii ñoo ëpp ñii, kee moo ëpp ñële, jàngu bi bokkatunu, leneen bokkatul, billahi watallaahi, suñu réew tàkk na. Kon nag yéen ñi nga xamante ni moo xam ci média yi la ak ñeneen, rawatina nag suñu kilifa diine yu baax yi, seen rôle la. Kilifa diine yi, réew mi bu àggee fii ci stabilité, da ngeen cee jouer rôle yu rëy. Mais am na nag troisième colonne, xam nu ñu leen di tuddee nii, état amul benn sëriñ bu ñu gëm. Déedéet, bis bu ñu sàgganee, ñu doorante këri diine yi, sàggan ba li ñu may sunu doole gaa yi jëli ko fi, xamatuñu fu ñu jëm. Kon nanu consolider la citoyenneté, mu nekk loo xamante ni tous les Sénégalais dañuy retrouver ci la citoyenneté, mooy war a mën a tax ñu war a mën a jëm ci kanam. Jàmm bu amul laa ni du nu tala produire, du nu para liggéey. Nee naa leen bu jàmm amul tey, bu dee budget national la, volet sécurité La ñuy jox la ci ëpp. Bu boobaa santé dina daanu, bu boobaa éducation dina daanu, bu leneen daanu mukk lu muy créer déséquilibre. Kon gars yi, jàmm ci la, te fondement jàmm yi, la cohésion sociale, mooy li ñu fi tudd tey, mooy le peuple sénégalais ñoom ñëpp ñu retrouver ci essentiel, mooy fexe consolider la citoyenneté. Te nag bu dee ci diine, laa ilaha illa Allah amul lu ko tiim. Laa ilaha illa Allah justice sociale la, comportement la, lépp la. Defe naa ni loolu la fi bàyyi lay indi, jël société muy une société égalitaire. Adduna bépp sax fa la ñu bëgg a jëm tey. Tey ku ci ne dem nga ba xam ni manoo. Kon li Yàlla def ci suñu réew mu jàmmal nu bu waxtu wii ba fii ñu toll, nañ ko gën a consolider. Li ci des nag, réew ci ay contradiction laa koy wax, mais nay doon ay contradiction positive. Le vivre ensemble na ne liy dëgëral fii ci suñu réew. Bu ñu am benn complexe ci suñu réew, li ko taxawal ñu mën a taxaw ñun ñëpp, moo xam sëriñ nga, moo xam leneen nga, loolu na nekk hymne bi sëriñ Ablaye doon def fële ca Yoof ci kër tariixa yépp. Loolu benn la, mais booleet beneen composant mooy muy jàngu bi ci lañu nag. Kon loolu rek laay wax, di nuyu, di gërëm, di santit kilifa yu baax yi, di ñaan Yàlla lii nu ubbee fii Yàlla nay doon teraanga, sutura ak lépp ci ñépp nag, ci ñépp, ci ñépp. Ñaan Yàlla lii diine ci réew mi laa ni, dama ni ñun bu dee jullit lañu ni àjjana lañu bëgg. Àjjana du la lañu wax, waaye àjjana bu fa benn tariixa nekkee moom rek dina wéet. Bu laayeen toogee àjjana ñoom rek daanu fa wéet de, àjjana rëy na de. Bu fa murit toogee gën a wéet kese, tijaan ñëw wéet, xaadiree ñëw wéet, teenu kaa bokk ñun ñépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Tabaarakallahu, macha Allah. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Léegi nag ñu ngi bëgg a jox Serigne Mouhamadul Amin. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Sang bi, bismillah, tafadal maskur.
Kirama sigil na gaa ya fekke woon limaamo. Seyde Limaam mu doon ay kiraama sigil na gaa ya fekke woon limaamo.
Sigil na gaa ya fekke woon limaamu. Sigil na gaa ya fekke woon.
Yaa wax ñu dee nga jëf ñu gis mbar waada wuute wala doomi Maria masooda.
La ilaha illallah. Muhammadu.
Muhammadu Rasulullah sallallahu
Rasulullah alayhi wa Sallam.
wa sallam.
Bismillahi rahmani rahim. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi allazi xalaqa al-xalq wa ja'ala minhum rusulahu واصطفى من الرسل محمدا وجعله أكرم الرسل وخير العالمين وجعل أمته أكرم الأمم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت لساني واهدي قلبي بجاء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنتقنا الله الذي أنتق كل شيء. أنتقنا الله الذي أنتق كل شيء الذي خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nu ngi ubbee ci turu Yàlla, muy baat bi nga xam ne moom la Yàlla tànn di ko ubbee ay kàddoom, muy bismillahi rahmaani rahim. Yal na Yàlla barkeelal nu ci sunuy kàddu, barkeelal nu ci sunu jataay bi, barkeel leen, barkeel njaboot gi, barkeel sunu dund, barkeel sunu dee ak bés dekki ba. Li isaane wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Ki ka waxoon a ngi daana wax ne may buntab limaamu, ku bëgg egg ci limaamu te jaaroo ci man doo egg ci limaamu. Yenent bi waxoon ne inna Isa ibnu Maryam lam yamut wa innahu raji'un ilaykum qabla yawm alqiyamati. Na ngeen xam ne Isa deewul te dina dellu sa si yéen balaa bés penc. Yàlla ne wa innahu la ilmun li saati fala tamtarunna biha. Loolu la Yàlla wax. Il sera un signe au sujet de l'heure, n'en doutez point. Kooku mooy kii. Ginnaaw bi nga xamee ne ubbee nañu si turu Yàlla, nga xam ne lii fi am doo kenn Yàlla.
Ya ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Di muslu ci seytaane yàqkat boobu. Kon ku fi teew, Yàlla musal na la ba nga bañ ba nga man fee teew. Ndax Iblis day bu sañoon kenn du uyu oote bi Yàlla ak yonentam. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Doon ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sant Yàlla bu baax. Ne woon naka ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Mu ne ko fa sabbih bihamdi rabbik wastaxfirhu innahu kaana tawaaba. Dafa naa ndimbalal Yàlla loolu ñëw na. Nu fas yéenee wax ci kàddu ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey, muy Seydina Muhammadul Maxtaar Ibnu Seydina Mandione. Bàyyi lay amati na ndam. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nasha wa ahlakna al musrifin. Yàlla dafa jëkk wax ne wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Mu ne jox naa samay kàddu, maanaam wax naa ko ba pare. Xam nga digum ni tey am kàddu mas sama ak Yàlla. Innahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla tëlewul dara. Mu ne sama kàddu nag jox naa ko sama jaam yooyu nga xam ne maa leen yónni, dinañu am sama ndimbal. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Dafa naa bàyyi lay lii mu am day ndimbalal Yàlla la. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yahzulkum fa man dha allazi yansurukum min ba'di. Waa bu Yàlla dimbalewul Seydina Limaamu, kan moo ko dimbali? Xalifa bu tedd bi nga xam ne moo fi toog, bii mooy appelam bu jëkk ginnaaw bi fi Seydina Abdullahi mi nga xam ne maama ma ko tuddoon, ay baayam ñaanal ka, ay magam óolu ko, di doxal li wan ñu yoon wi ba mu agsi fii, mu dem uyu ji maamam fa mu tëdd ca ilayeen. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Yàlla dogal ci dogalam yi, mu ne la ma diggoon sama yonent dëggal naa ko, muccal leen ak ku ma soob. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahu wa man nasha. Seydina Isaa nga ca. Wa man nasha, Seydina Mandione nga ca. Wa man nasha, Seydina Isaa mu Seydina Mandione doon xalifa bi jëkk toog di sët ci Seydina Limaam. Nu ngi koy fàttaliku ndax lii ñuy wax appel ca centenaire ba mu tommeek toogaayu Baye Seydi Thiaw di xali sëtam bi jëkk a toog ci xilaafam, ca la amal bi xew-xew bi. Léegi nag ñu ngi ci 142e anniversaire de l'appel de Seydina Limam. Olof nee na lu dul dëgg du yàgg. Ma ne awaay lay lu fi yàgg xanaa kon dëgg la.
Te bàyyi lay am na ndimbal. Maa kaana lanaa an naatiikum bi sultaanin illa bi iznillah. Yonente yi Yàlla da leen booleeg ndimbalam, jox leen ay mujiza yoo xam ne tali jaam Yàlla yi. Moom mi Yàlla dogal mu toog tey ci xilaafa maamam, ne oote bii du puukare, oote bii oote diine la. Yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum la Yàlla wax. Bàyyi laay lan la wax? Ajibu daa Yàlla yaa maxshara al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Ba baay laay woote mooy Yàllaay mooy baat ba baay laay woote mooy
Aji booday
Yàllaay mooy baat ba baay laay woote mooy
laay moom la yónneen waaye woon waa Makka ak waa ahlu Saam.
Ay la ilaha illallah la
Alul baytil Muxtaar.
Mu ne
ilaha
di fàttali di ñu ne Yàlla dafa waxoon maamam Demba, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu lii, def ngeen ko, wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Seetaat sunuy
xam te seetantal bu baax
Gaa yi nan seetaat sunuy xam.
Xam te seetantal bu baax
Laay ndax ñu xam gel
moo di woon
di muy jiital ana.
Ay la ilaha illallah la ilaha illallah.
Alu baytil Muxtaar.
Yàlla ne maamam, sama jaam yi buñ la laajee ci man nee leen ku jege la, képp ku ma ñaanit dinaa nangu sa ñaan, waaye nag fal yastajibu li. Moo tax képp ku fi teew loo fi ñaan yal na ko Yàlla nangu.
Ñoo ngi lay ñaan. Loxo ci kaw.
Rabbana.
Ñoo ngi lay ñaan.
Ci lislaam rabbana.
Waay waay ak si lislaam.
Boole ko
xéewal ya jëm yow mal xiyaam.
Ay la ilaha illallah la
La ilaha illallah.
Fal yastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Nañu ma uyu te nañu ma gëm. Defe naa képp ku fi ñëw gëm nga ne Yàlla kenn la, gëm nga ne lépp lu fi am sama boroom a ko dogal. Loo maa fi samawati wa maa fi l ard. Yàlla moom li ci diggante asamaan ak suuf lépp Yàllaa ko moom. Li mu naan képp koo xam ne nangu woo sama dogal bul dox ci sama suuf ba te itam bu la sama asamaan tiim. Kan moo am jeneen suuf ju dul ju Yàlla joo mën a dox ak sa tànk yi baa nga dawal sa oto ba avion boo ko yéegee? Mu ne bu dee da nga yaakaar ne am ngay pexe ba doxoo ci sama suuf, foo dem sama asamaan tiim la. Nga yéeg fusée, planète boo mën a wàcc asamaan Yàlla ngi la tiim. Ku gëmul samay dogal bul dox ci sama kaw suuf bu la sama asamaan tiim. Ane kan moo man loolu?
Karaama di seen.
Bu leen Bayu Isa yang manjoyo.
Laay Xarnu mooy Seydil Imam.
Ay la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nee na maamam dafa waxoon ne ana xudratullahi, man dogalu Yàlla la. Maamam nee na man dogalu Yàlla la. La waaja na woon, le hasard est sûrement le nom de Dieu quand il ne veut pas signer. Loolu mooy qudra. Yàlla am na fulla ju tol ni allahu alamu xaysu yasalu risalata. Yàlla fu muy def ak yonentam xam nag neex na nit ñi ak naqare na nit ñi, yoonam nekk si. Waaye yonent bu mu yónni moo lay teel sa cummukaay. Waxoon na yonent bi walaw taqawwala alayna ba'da al aqawili la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu haajizin. Xam nga Yàlla ngi jiital ab atteem ci Seydina Limaam. Dafa xool yonent bi ba mu yàgg mu ne ko soo ma waxaloon lu tuut lu ma la wax loowul, sama loxo ndijoor lay téye ci sa xol dog ko. Yàlla nee na bu ma buuree jëm si yow amul kenn koo xam ne man ndox sama diggante ak yow. Waa kon bàyyi lay mi ne Yàlla ma yónni mën a démb mën a tey mooy kat.
Amadi seen bu leen bañ.
Bayu Isa yang manjoyo.
Seen
Njiit bu leen bañ Bayu Isa yang manjoyo.
Laay mooy ki xarnu mooy Seydil Imaam.
Ay la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha
Muy fàttali ne la Yàlla wax ca aayam ba ne wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaana ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kaziban fa alayhi kazibu wa in yaku saadiqan yusibkum ba'du allazi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab.
Leen ne leen may ma diyo fecce ya leen ne leen may ma diyul
Laay muntasar maay
ndaw ñi ñëw leen
si may si Shamsulana.
Ay la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha
Am na at ma ne man de bëggoon naa xam lu Limaamu joteeg yéen. Lan la Limaamu joteeg yéen? Bu dee Yàlla la sosal, aaya ba dafa wax ne muy benn waay boo xam ne ci nitu Firawna la bokkoon, gëmoon Yàlla nag daan ko nëbb. Mu ne la waaye yéen da ngeen bëgg a rey nit koo xam ne waxul lu dul Yàlla mooy sama boroom, ba pare wan leen ay firnde yuy dëggal wax jooju mu wax. Waaye yéen kaay leen ma jox leen xel. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kasibu. Du yow yaay atte Seydina Limaamu. Mu ne Yàlla moom wax ne moo ko yónni, bu dee moom dafa sosal Yàlla, bu ëllëgee moom ci boppam mooy layoo sos woowa. Wa in yaku kaasiban fa alayhi kasibu. Ngeen bàyyi xel bu baax ci aaya boobu. Yàlla kenn du ko fajal, ndax li mu wax yonent bi, képp koo xam ne sama borom buur na jëm ci yow, nee na kenn mënul dox sama digganteeg yow. Kon Limaamu bu ne mën a démb mën a tey, sang bi nee na toog bi mu toog fii tey daf fi toogal Seydina Isaa mi jëkk a doon xalifa Seydina Limaamu. Mu jëkk fa Seydina Mandione toog mi ko jur, moom Seydina Muhammadul Maxtaar ibn Seydina Mandione mooy caatu Seydina Mandione mi ñaareelu xalifa Ci Seydina Limaamu. Ba mu fa jógee Seydina Isaa mu Seydina Mandione ñëw, moom laa leen wax moo ameel appel. Ba mu fa jógee Seydina Maam Alassane ñëw, bi mu fa jógee Seydina Abdullahi ñëw, bi mu fi jógee la Seydina Muhammadul Maxtaar Ibnu Seydina Mandione ñëw. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, oyofal yan bi te may ko wér, dëppaale ko ak ngërëmal Yàlla ak yonent bi. Nee na yooyu nañu ci bàyyi xel ngir ñu bañ ne rek waa Laayeen ñu ngi xew. Déedéet, dañuy màggal oote boo xam ne ki ko oote ba mu ko ootee borom dafa wax ne lii ma oote képp ku ko oote te Yàlla yónniw la ko ren ba déwén di nga tàkk jëbbët baa suuf lekk la. Moo ko jëkk a waxal boppam, mu ne lii ma oote cëy koo ko oote te Yàlla oote law la ko ren ba déwén di nga tàkk jëbbët baa suuf lekk la. Ba mu yàgg ñu ne waaw, ndax amaana ba maa di yu ñëwagul am na ñoo xam ne loolu la ñu toog di ko xaar. Waaye benn tubaab yi seedeel ñu ne en Afrique noire les cas de mahdisme sont constants et nombreux. On en signale au Sénégal, au Nigeria, comme en Afrique orientale, en Guinée dite portugaise comme au Sénégal. Ndeke bàyyi laay am na ñoo fi fekkalante woon. Yàlla dafa bëggoon a dëggal ne moom mooy vrai bi. Ñoom ñëpp tey dee nañu. Seydina Limaamu kase la ab ooteem sax ba ooteem egg ci 142 at. Wallahi.
Ya ma'shar al-insi wal jinni inni rasulullah
Sang bi nee na aaya yi mu wax ne nañ ko jotal jaam Yàlla yi uy si.
ilaykum.
Benn bi mooy bi ma ubbee, uy si leen oote bi Yàlla ak yonentam, uy si ngeen oote bi Yàlla ak yonentam. Bàyyi laay waxul leneen, du wàlliyu du xutbo, dana inni rasulullahi ilaykum. Waxam dafa leer, dellu ci gannaaw. Noonu yi song ka. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Mbokk yi jéem télé. Beneen bi mu ne minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Tubaab yi jéem ñoom ñëpp alku tey, bàyyi lay des fi. Kon sunu toogee ba tey moo tax nee na jéggalul ma mbooloo mi si xaar bu yàgg bi. Waaye yoolab tafsir ndikke yàlla na leen ko Yàlla defal. Tafsir ndikke dafa xaar limaamu lu yàgg. Bi bàyyi lay ñëwee bi mu jébbaloo, xam nga lan la ko wax? Mu ne ko limaamu a yàggu yoon. Bàyyi lay ne ko tafsir yaa mën a xaar. Mu ne ko budd kay soppalaku naa lu ne ngir di la xaar, waaye limaamu yaa yàggu yoon. Mu ne man la ñu tudde woon almuntazar, yonent bu ne defal nañ la bishaara, waaye man kase la ñu askanale mooy ki ñuy xaar.
Ku la di nga dawa xoolul
Say may yaa jaral.
Bàyyi lay ku la di nga dawa xoolul
Say may yaa jaral.
Baay Abdoulaye ne ku la di nga dawa xoolul
Yow dawa xoolul say may yaa jaral.
Nu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar.
Gëm
Xaadimu Rasuul wax ne
buur ba.
salli bi taslimika ya qawiyu ala allazi sumaatuhu mahdiyu. Mu wax ne Xaadimu Rasuul moo wax de, Yàlla yàlla na nga julli ci mahdiyu. Salli bi taslimika ya qawiyu ala allazi sumaatuhu mahdiyu. Waa loolu ku ko sañ a weddi?
Maam Alaaji wax ne wa awliyaullahi yadxuluuna zumratana bil wirdi yaaxuzuuna hatta al imaami al alami al mahdi fi axiri al azminati al maati. Waa ñun ci kan la ñu wéeru bay weddi bay lay? Ci kan la ñuy wéeru ba ne maadi yu amul? Sëñ Tuubaa tudd ko bu julli ci moom. Ndax xam nga lu tax? Xam na ne Muhammad, xam nga dafa wax ka ne wan nabiyu wal rasulu wal xalilu wal xabib.
Weti bay laay bay
Ka muy coow bay laay, bàyyi leen ka muy coow.
Gaa yi weti bay laay Donte boor makkaan mu jëm dafay ñaaw aw yoonu
Ak mu jëm dafay ñaaw.
Ba pare Yàlla defal ko ay ndimbal.
niira.
Abdoulaye moo maasum ngalam bil islam, du yaay général Abi Balay du seen maas, moo di sayful islam.
Mooy fàttali moom xalifa bi nee na maa ngi fàttali nit ñi ne leen ñun ñi gëm Baay Lay ak ñi mu jaboote day nun sant nañu Yàlla, ndax Baay Lay gàcceeluñu. Mu ne bokk na ci ndimbalal Seydina Limaamu, mbooleem jullit ñi koy weddi ci dëkk bi, kenn ku si ne am nga foo xam ne fa nga jokk. Mu ne waaye Yàlla dimbali na ko ba kenn du ne ay bu fi Limaamu fekkoon sama sëriñ, ay bu sama sëriñ fekke woon Limaamu. Baay Laay fi la fekke ñëpp, Baay Laay fi la fekk ñëpp, kenn ŋàññi ko ci ñoom, kenn jógul xeex ka, jógul it uti ndimbal feneen. Moo tax mu ne fii ma toog fi laay toog, Limaamu Limaamu Yoof. Mu ne du ma fekk kenn, waaye ñëpp dinañ ma fekk si.
Fi maam woote Yàlla
Yàlla def fi bagaan,
fi Limaamu woote
Yàlla def fi bagaan.
duy kanam bi xeewal
Ruuy ñëw di jiiroo laa yow du la yow moo maasum ngalam bil islam, am du yaay général Abi Balay du seen maas, moo di sayful islam.
weddi Seydi Soona maas moo di sey.
Ndax loolu wérul? Kan moo sañ ne rek sama sëriñ bu fi fekkoon Limaamu? Waaye yow mi gëm kooku nag ba pare di sukkas ndokk ci moom ne yaa ngi weddi Limaamu, foo ko teg? Fan nga teg rek? Bu dee Sëñ Tuubaa julli na ci moom, bu dee maam Alaaji Malik tegtal yi mu joxoon ca la tudde Maadiyu, ne bu ñëwee mook ñoog moom ñuy dëppoo ci wirda wi. Laayeen yi lan la ñuy wirda? Salaatul faatih. Wa awliyaullahi yadxuluuna zumratana bil wirdi yaaxuzuuna. Xam nga kon loolu honneuru Tiijaan la. Xatal imaami al alami al mahdi fi axiri al azminati al mahdi.
Maam Limaamu yaa siiw
Sarxa sarxayaati,
Maam Limaamu yaa siiw
sarxa sarxayaati
xarba xarxa diiro fi yamini bay laay seeru Seydi Soona.
fi yamini bay laay.
Moom it
Laa yow du la yow moo maasum ngalam bil islam, am du yaay général Abi Balay du seen maas, moo di sayful islam.
Abdu yaay général abi balay dowen maas moo di sey.
di wax nga neelu wirda wi, mu ne wàllu yu Yàlla yépp dinañu jaar ci ngir mi, dinañu jël sunu wirda ba ci ki nga xam ne mooy ilimaan ju séew ja, ñu di ko wax Mahdiyu. Mu ne fan lay feeñ? Ci aaxiru zaman. Mu ne man de tegtal bi ma leen di jox mooy bu Limaamu indee leneen lu dul wirdu Tiijaan, bàyyi leen ko te xam ne du moom. Bàyyi lay indi faatiha ba def 100 minallahi ilallah, astaghfirullah al azim ba bàyyi lay def 100, salaatul fatiha bàyyi lay def 100, daal di leen fekk si téeméeri laa ilaha illallah. Kon waxu maam Alaaji Maalik ja dëppoo na ak Seydina Limaamu li mu andi, te loolu mu ngi ko jëlee ci yaakaaram Cheikh.
Moo tax ma ne Yàlla defal na ko ndimbal ba ñi mu fekkanteel ñépp dañu ko ormal. Ku ñu musaana wax mbiru Seydina Limaamu nga ne ah bu ñépp meloon ni moom de safara gent. Sanga bi nee na damay fàttali, faw ma fàttali, man la Yàlla dogal tey ndëppal urus li tegu ci sama bopp. Sama baay Seydina Isaa mi jëkk uutu sama maam am 33 at moo nekk nii. Comme l'éclair en effet part du levant et brille jusqu'au couchant, ainsi en sera-t-il de l'avènement du Fils de l'homme. L'homme, waxul Fils de Dieu. Où que soit le cadavre, là se rassembleront les vautours. Waa Ndakaaru mu ngi mel ni fu mel de tëdd. Mu ne sama tegtal bi ma leen di jox mooy fa may feeñ. Nee na nit ñi dinañu ko biiw nit tan yi di biiwe medd fu mu tëdd. Ndax dalul Ndakaaru. Moo tax mu ne dama fekk kenn waaye ñëpp dinañ ma fekk si. Imaa ñu ñëw ngir gëm, baa ñu ñëw ngir xewlu si. Tey bu sañcoon ab dëkk feneen wala mu làqu ji feneen ñu ne da doon uti ndimbal. Rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa fattahisu wakila. Yàlla mi la yónni moo moom penku moo moom saw, na nga wàkkilu si moom te xam ne amul beneen buur bu dul moom. Moo tax lu fi musa am rek, lu fi musa am rek, bàyyi lay ne tawakkaltu ala llahi wa kafa billahi wakila.
Diw yaa di Muntazar, te yow yaay Limaamul ma diw yaa di Muntazar, ku doon xaar Limaamu njool ma moo woote
Diw yaa di Muntazar
Loolu moo
ca saw ba.
tax foog ngeen dinu xaar. Gaaf ak al muntazar jamono topp, waaye naaj wi ngeen toog, naaj wi ngeen toog, yal na lakk jàngoro yi seen yaram, bakkaar yi seen yaram, wéral leen, muccal leen si naaju safara ci barke yonente bi nga xam ne moo oote fi muy Seydina Limaamu Mahdi. Moom nee na nag beneen bi Yàlla defal ko beneen sag. Ñu ne ban la? Mu ne mu def mujiza ba kenn weddiwul. Ñu ne lan la? Mu ne randal géej. Kan moo sañ a weddi ne Limaamu randal géej? Yonent yëpp alquran dañu nettali seen mujiza ñu gëm ko, waaye teguñ ci suñu bët. Wa iz faraxna bikumul bahra fa anjaynaakum wa haraqna ala firawna wa antum tanzuruun la Yàlla wax. Ba muy xaral Firawna géej ga nee na wa antum yéen ña ko fekkoon rek tanzuruun yéen a ko doon gis. Waaye kéemaanu bay lay ba àddinay tukki. Xam nga lan moo tax kenn mënul weddi randal géeju Seydina Limaamu?
Ngir randal na géej ba mu sës, ngir randal na géej ba mu daj, ngir randal na géej ba mu
Bu doon
ba mu daj liggéey ba mu daj liggéey ba mu daj dawee mooy Rasul.
daj, ngir randal na géej, ngir randal na géej. Sampa kër yali dabar mooy rasool ku man na ko def mooy ayoo kiraamate
waa ma ne sanga bi ne
ku la way.
ngeen bàyyi xel ci lii ma leen wax. Kenn ku ne boo demee nga xalaat si te xam ne bàyyi lay bu dul woon moom, wallaay waxtu wi duñu fi toog ba naan 142e anniversaire wala déet. En Afrique noire, les cas de mahdisme sont constants et nombreux. C'est jamonoy bàyyi lay mun a mbiru Mahdi yu daal Afrique noire dafee bare bare waxtu wu ne rek am ku ne Mahdi. On a signalé au Nigeria comme en Afrique orientale, en Guinée dite portugaise comme au Sénégal. Mu boole ci Mahdi sunu Mahdi mii tey. Kenn xamul lu tax mu tudd limaamul Sénégal. Xam nga lan la Yàlla bëggoon? Qul jaa al haqq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Ñoom ñëpp alko nañ ba mu des Mahdi mu Sénégal. Nee na kookoy maamam. Sag boobu Yàlla defal ko. Nee na moo tax mu ngi fàttali nit ñi ne bu ñu nee oote ba kenn newul appel nga fox uti feneen. Bu ñu nee màggal xel yëpp Tuubaa lay dem, bu ñu nee gàmmu xel yëpp dem Tiwaawan, waaye bu ñu nee appel xel yëpp Yoof la jëm.
Kon ñëpp nanguñ ne ña oote na, keneen ootewul ko dul moom. Loolu gën a neex ci li dal bàyyi lay. Ku ne mën ngaa oote lu la neex, waaye aajiboo daa yàlla Limaamul Mahdi yu rek moo ko fi oote ginnaaw yonent ba mu ko ootee ca Makka. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhu alkitaba walhikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wal azizul hakim. Zalika nag fadlullahi yuuti man yasha wala zul fadlil azim. Nga ne loolu yéen ñii la ko Yàlla jox. Ndax ba muy wax yonent bi ne ba ma koy yónni te ña nga xam ne jànguñu, waaye nag dina am ñeneen ñoo xam ne dina dajeeg ñoom. Moo tax boroom xam-xam yu bari nee nañu aaya boobu Yàlla da ci dëxëñ ne yonent bi dina dellu si waat. Wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wa azizul hakim. Mu ne nag zalika naka loolu fadlullahi nga neen la Yàlla yuuti man yashaau wala zul fadlil azim. Sanga bi den maa ngi leen di fàttali loolu. Ginnaaw bi ma leen fàttalee yéen ñi gëm, fàttali ñi gëmul, di laaj lu waral oote bi, ngeen bàyyi xel ci aayaat yii ma leen fi wax. Man nag la sama baay Seydina Isaa waxoon rek laay wax. Maa ngi leen di xamal ne sama baay Limaamu musul oote jëm ci boppam. Ne bàyyi lay ootewul jëm ci boppam, da leen oo jëme ci Yàlla. Mu ne digalu leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal. Ñun Maxtaar nee na maa ngi tënku ci loolu, man itam duma leen digal lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal. Innama bu'istu li utammima ak makaarimal axlaaq. Ki mu ne antum ixwaanan. Maa ngi leen di fàttali loolu, ndax sama mag Baye Seydi Thiaw da daan wax ne ñu ñu jéppi waruñoo jéppinte. Maa ngi leen di fàttali bëggeel googu ngeen bëggante ko seen biir, ndax maamam nee na waa ajjana dañuy bëggante. Ngeen rafetal jikko yi, rafetal kàddu yi. Nee na itam sama maam dafa waxoon ne ku la dog, ku la dab dog su kurus, foral say per te dem. Bu bañee ne doo for per yi, nee na demal nga uti geneen kurus. Kon bay lay jàmm rekk la digle. Ba tëdd fi mu tëdd, mu tudde ka jàmmi Yàlla jàmmalaay. Nee na mu ngi leen di dénk loolu. Ndax ma mos a wax ne Mamadou, ma ne ko laay, mu ne ma xam nga lu war ki ñu jiite ci ki ka jiite? Ma ne ko waaw. Mu ne óolute.
Sama bàyyi dem Mandione da daan wax bàyyi leen lantax, ndax lantax dina tojam taax. Mu ne waaw imam bu jullee ba pare ndax kenn ci ñun dina ñëw ne ko waaye imam Yàlla nangu na julli ji. Amul kenn ku koy def. Da ngay pare rek lem sa sijaade dem. Lan moo ko waral óolute? Ne loolu maa ngi leen koy dénk. Kon lay li mu wax bari na, waaye ginnaaw bés bii la waroon a jëkk daje ak yéen. Mu ngi ciy feeñal ne ak xilaafa duma tax a soppeeku, ndax dafa am nu ma Yàlla binde. Royuwaay la, guddul ab tànk, guddul làmmiñ, kenn gisu ko fen, kenn neewul moo fi wax li. Te jamono ji loolu dong ko yàq. Lu ne saw yoon nekk te la ngay wax dara du ci rafet, waaye ku ne xam ne ne royuwaay la. Bàyyi laay newoon na jamono ju jamonoy gàtt làmmiñ, gàttu làmmiñ la, ndigum bëgg ngaa mucc. Moom de Yàlla muccal na ko, Yàlla na nu Yàlla muccal ci muccaam. Mais damaa ngi leen di dénk yii ak lépp lu sama maam digle woon, samay baay ott ko, samay mag ott ko ba mu agsi si man, digaluma leen leneen lu dul lool. Maa ngi leen di gërëm.
Borom jamono doomi Baay Mandione Laay, sanga dañ kay mat te nuru ko barke Baay Laay.
Lay lay la la mat nga sango borom jamono doomi baay Mandione Laay sanga des koy mat
Doomi Baay Mandione Laay,
Li ci gën a yéeme, li
te niru ko barke baay
barke Baay
ci gën a yéeme, li ci gën a yéeme, xam nga lu nekk nit ñi wax ko, lu ne ñu lijjanti ko.
Laay.
Ah, ñun de defoon nañ ne dina génn ci appel bi. Mu mel ni exigence. Mu ne déedéet, man Mamadou Makhtar Ibnu Seyna Mandione damaa gëm ne sama mag ji Seyna Abdoulaye mu ngi dund ba léegi. Man loolu laa gëm, ndax moo ma yar, aw ma dara lu muy soppi ci li mu fi bàyyi woon. Ndax na moom la sama bàyyi wóolu woon, nekk daayira yu góor yeeg yu jigéen yaa ngoog, diine jaa ngoog, te la mu defoon lépp rafet na, ndax man Makhtar moo ma yar, ca këram laa yaroo. Mu ne ba tey may leen ma ni damaa gëm ne sëñ Ablaye moo fi nekk ba tey, sans commentaire. Waaw, baayam dañ ko waxoon Mandione mi nu xàllal yoon wi, ndax lan Seyna Isaa da ko defaral ba mu baax, mu ñëw rek toog noppi. Mu ne waaye man itam dañ maa defaral ba mu baax, ma ñëw rek noppi. Kan moo ma defaral? Sama mag ju baax ji Seydina Abdoulaye.
At mi door na nan yee salaat sunu ngëm te dellu royaat sargalaat sa tam bi ñëwaat alxalifa Ibnu Amar Seydina Mandione ñëwaat mbootum xilaafi gi la jalaat abidul la garmi wayaat alxalifa Ibnu Amar mim ga moo di Mama Njoon.
Lii mooy message u xalifa bu bees bi fi toog. Na ngeen jaayanteeg moom. Jaayante bi ak moom mooy ne nun de li sa maam doon digle, say baay daan ko digle, say mag daan ko digle, ba kii nga xam ne moo daan dundal loolu de Seydina Abdullahi, mu ne loolu na ngeen jaayante ne ci ngeen di nekk ak moom. Ba kere Yàlla di ko fi.
Mim ga moo di Mandione, haaga moo di Habibulaay, mim ga des di Mamadou Laay alxalifa Ibnu Amar.
Jërëjëf. Àjjuma ji moo xaw a xat. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ah, ñu jàppale Baye Babacar daan wax rek. Baye Babacar gaa yaa ngi weddi ba léegi de, lu ne nu ngi koy wax pour weddi yonent ak limaamu. Mu ne waaye laay lu dañul rekk doy, lu dañul rekk doy. Kon nag loolu mooy message am. Yal na nu Yàlla may ngoon gi nu dem seq ak Seydina Maam Libaas Laay sunu rakk ju baax ji, ñu dem Ngor ba ëllëgee Imam Maxtaar sa ëllëg sa ñu dem cérémonie officielle seq ak Seyna. Ñu ngi rafet luy kàddoom, di nuyu magam ji Seydina bu Bayraan, di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu mbooleem ko fi teew, nuyu sunu gan yi nga xam ne sunuy gan lañu at mu nekk ñu ngeex ñun, sëñ Daam, sëñ Maodo Cissé. Ñu ngi gërëm képp ko fi teew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Toog leen, toog leen.
May leen sécurité bi ñu yóbbu sangay
Maam Seydi xam naa ni ko jox dootu wër di dagaan, xam naa ni ko may mu woomal, ko defal mu wedam.
Mu wedam.
Row la Isa ko sàmm dootul tiit te dootu ragal borom jàmmalaay.
Waaw walay waaw.
Koo fekk du jàqati, koo fekk kenn du
yàq ngiram.
Row la Isa yaa doon na xayrul xalqi, mooy ki la yar, yaayi jëwrinam, loo ka laaj mu jox la, yaayi xalifaam. Row la Isa kër bu jam ñi tee sang bi nee na na ñëpp ànd jàng ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha. Amin ya rabbal alamin, amin.